Jëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, sëriñ bi ne ma dafa am ay kilifa yoo xamante ni nee nañ ay sénégalais lañ, ñoom ñoo woor Sénégal, ñoo jaay Sénégal ba tax Côte d'Ivoire dóor Sénégal. Mu ne ma biddiwu Sénégal fenq na, mais cat bokk na ci li yàqal Sénégal. Dinaa ko laaj cat boobu ana kan ak kan moo ko def. Danañ waxtaanee li xew ci réew mi ginnaaw ba Côte d'Ivoire amee victoire ci kaw Sénégal. Bu ñu sañoon nag ren ñoo koy gagné, mais nii la ko Yàlla dogalee. Laata loolu dañu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a ñëw waxtaanee fee yi ak lan moo tax mbir mi demee nii. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi axfir li wa li walidayya wa liman daqala bayti muminan wa lil muminin wal muminat wala tasidi salimin ila tabar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolum julliti Yàlla yëpp fu waaye man di ne, maa ngi lay nuyu, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal ñi nga xam ne tamit ay malade lañ tëdd ci lalu hôpitaux yi, ñaan suñu borom tabaaraka wa taala fëgg seen bopp ñu jóg. Ñaanal it ñi nga xam ne caabi da leen a féetee ginnaaw, suñu borom tabaaraka wa taala génne leen ci xat-xat yi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoo nga fa, te buñ génn it bañ caa delluwaat ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, alaaj dégg.
Sëriñ Mor Siñaan, ma seetlu ne bi CAN bi tàmbalee ba léegi, ni nga ko doon defee ci làmb ji noonu nga ko doon defee. Làmb day am nga taxaw yëkkat sa loxo ne Modou Lo mooy daan wala diw mooy daan. Def nga ko ci Modou Lo, def nga ko ci Balla Gaye, def nga ko ci combat yu bëree bëri, ba ci combat Franc taxaw nga wax ci, joxe ci résultat. Ma ne la sëñ ba, yow dafa mel ne làmb rek nga mën a seet, nga ne ma ci lépp laa mën a seet. Bi CAN bi tàmbalee nga ñu koy jox match par match. Tey gis nga Sénégal ni Yàlla dogalee ay mbiram. Mais bala ñu dugg ci côté boobu sax, tey dama bëgg tey ñu waxtaanee seet. Ki bëgg xam ci boppam lu leer, fan ngay jaar ba seetal ko ba wax ko moom mooy kan?
Xam nga, seet moom li ma ci wax dafay nekk tomb boo xam ne bu am solo la ci doomu aadama bi. Képp koo xam ne mbindeef nga di dox ci kaw suuf, waxtu wu nekk war ngay gëstu say mbir ngir xam yow tolluwaay bi nga toll. Ndax doomu aadama kat dafa am yoo xam ne sunu borom bi tabaaraka wa taala daf ko mooñaale ak moom. Kon nag li ñuy wax istixaara, istixaara rawxaaniya, moom laa ëpp lu may liggéey. Mi ngi ñëw nag, yaa ngi ma fekk maa ngi ci almu ramli bi di tomb, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñuy woote ñaare ba dañuy yàkkamte yàkkamte lool ne la sëñ bi damaa bëgg nga seetal ma li léegi léegi. Loolu nag bu dee mbir moo xam ne dafa urgent, maanaam ci ramlo la ñu lay tombal rek, même pas fukk 10 minutes boo ñu waatee incha allah ñu leeral li nga xam ne moom nga bëggoon ñu leeral la. Waaye dama bëgg nga xam ne seet dëgg dafa am, istixaara tamit dëgg-dëgg istixaara dafa am. Nga jaar ko ci wàllu rawxaaniya nag. Rawxaani yooyu ngay jaar ci istixaara bi nag moo lay wax dëgg-dëgg doomu aadama yi, wan la baatinu nit ki, wan la baatinu doomu aadama bi. Nga xam ne lépp loo xam ne mu ngi ci doomu aadama bi da nga ko mën a xam, waaye di nga mën a xam sukkandiku jaar ci biddiwam, di nga mën a jaar ci li nga xam ne mooy tabixa doomu aadama bi ñu koy wax rawxaaniya, mu xibaar la lépp loo xam ne doomu aadama bi mu ngi koy dund ci lu passé ak lépp loo xam ne mu ngi koy dund ci moment bi nga xam ne yaa ngi wax ak moom. Waaye di nga ko mën a wax lépp loo xam ne taxaw na ci kanamam, te lépp loo xam ne tamit wax nga ko ki nga xam ne moom ngay seetal, jaare ko ci istixaara gii nga xam ne moom laa la mu istixaara gu wér, incha allahu taala moom lépp loo ko wax rek moom moo koy confirmer, xamal ne li nga ma wax sëriñ bi lu wér la. Loolu nag képp koo xam ne suñu borom tabaaraka taala dogal nañu xam sa tur, xam sa tur waajuru jigéen, xam si ñaata at nga am, incha allahu taala loolu moom ci kàttanu suñu borom tabaaraka taala dañ la wax loo xam ne depuis nga xàmmeli ko ba bis ni ki Yàlla tey yi ngay déggante ak man, sëriñ mosuloo ko wax ci wàllu seet alaaj dégg, ndax seet gu leer.
Mais sëñ bi, li ma jaaxal mooy dama gis Saalum boo fi ñëwee ñu ne la garab yi mi ngi fi di meññi. Saalum boo fi ñëwee da nga fa fekk daara yi, mais seen kër gi kër gu mag la goo xamante ni daara yi Alxuraan dafay nekk, sa waajur di jàngale waaye di dimbali nañu ci wàllum faj mi. Ma gis ne côté bi nga liggéey bokk na ci côté sunguf yi ak garab bi. Sëñ bi, diggante sunguf ak garab da nga cee amuk jagle ba yaa ngi ciy faj ay nit ba ñu wér.
Waaw, loolu nag dañuy dem ci rek li nga xam ne moom la ñuy wax fajum cosaan. Xam nga Sénégal njëkk hôpitaux yi dafi yaatu, mbirum cosaan donc moo fi amoon. Daan gis dëkk boo xam ne tey atum Yàlla nit mën na faa ba ñu génn di dem ci ab hôpital, di dem ci ab hôpital. Loolu nag ci li ñu daan sukkandiku rek mooy garab yi nga xam ne suñu borom wàcce nañu ci kaw suuf yi, mu nekk garab yi nekk ci àll bi di fi sax, ñi ci mën di faj fajum cosaan. Képp koo xam ne tamit feebar nga, feebar bu mën di doon, garab gi lay faj mi ngi ci àll bi, benn nga xam ko wala nga bañ ko xam. Ñun nag suñuy maam Yàlla suñu borom da leen a teeloon a dimbali ci wàllu woowu, nga xam ne bépp feebar boo xam ne doomu aadama mos na ko yor, moo xam dafa jëm ci wàllu seytaane wala tawat yoo xam ne jinne moo ko def doomu aadama wala rab bu mu ci mën a doon, incha allahu taala nem yegg si na ci kër gi rek, suñu borom tabaaraka wa taala dina ko saafara ci garab yooyu. Garab yooyu nag daf ci am it domaine boo xam ne bu fekkee doomu aadama bi nga xam ne dafa nekk ci ay xat-xat wala ay jafe-jafe wala cat nekk ci yaramu doomu aadama bi tamit, garab yooyu mën ngaa am yoon yoo xam ne boo ci jaaree ala kulliyaal lépp lu nekkoon gàllankoor ci nit ki Dina dëñ. Kon nag àll bi mu mëntu ñàkk, waaye garab yi it nekkul ne suñu borom dañu ko wàcceel rek ngir ñu leen di xool. Lépp njëriñ la. Waaye it képp koo xam ne malade nga, malade bu mu mën di doon ci àdduna, moo xam paralysé la ak feebar bu mu mën di doon, ba ci cancer sax, garab yi ci àll bi dañ koy saafara laaj dëkk.
Mais bu ñu nee Saalum Saalum, lu mu gën a man, ñu ëpp ci Sénégalais ne nopp. Sëñ bi, nopp gis naa nga ci def lu doy waar nag, boole góor ak jigéen ñuy bëggante.
Wàllu nopp moom, li ma li ciy wax te muy nekk loo xam ne ba pencum Yàlla ma nit du ko dindi, mooy gëmuma ne doomu aadama dàq na ma ko ci kaw suuf jamono ji nga xam ne ñu ngi ciy dund. Ma ciy wax loo xam ne nag tey jii bu fekkee jigéen nga nekkoon cib sëy, sa borom kër génn wala ngeen séq ay coow bam ne la su may yegsi ngay jël say bagage génn kër gi, su ma ko déggee incha allahu taala ndem soob na Yàlla, wax jooju bu yegsee dootul wax lu ci jëm. Bu dee tamit da ngaa nekk góor nekk ak sa soxna mu toll ci jamono joo xam ne li muy def lépp mooy dafay sàkku nga may ko baat, maanaam tàqalikoo rek la bëgg sa diggante ak yéen ñaar, su ma ko déggee man Mor Siñaan loola dootu ko waxati ba ilaa yawmi diini. Waaye it képp koo xam ne da ngaa bëgg jigéen, bëgg mu nekk sa soxna, ndax liggéey yi nga xam dañ koy liggéey du mbiru caaxaan, ndax ku ne xam na ne mboolem xeeti xam-xam yi yi ci gën a sensible, gën cee danger mooy fas. Te it am na loo xam ne kenn du ko wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax biñ ko bëggee jàpp ci ak njabar dañ ko fas. Fas yi nga xam ne nag moom moon lay liggéey mooy yii ngay gis, morsu yu xonq yi ak yu weex yi ak yu ñuul yi. Dañuy wax ne fas gi képp koo xam ne fas nga ko ci doomu aadama, ñetti xeet yi dong moo fi am. Da ngay dégg ñu ne nit ku weex wala ku ñuul kese moo fi am. Képp koo xam ne tam fas nañ la ci fas yii ñi lay liggéey ñun 3 fan insha allahu taala, ak nit ki lu mu dëgër dëgër bopp ak lu mu am am kaaraange, su ma liggéey li may liggéey suul ko ci suuf foo xam ne dafay tooy, insha allahu taala, bu fekkee ne koo bàyyantuloon la, bul ko woo téléphone, bu la neexee supprimer numéro am, insha allahu taala moom moo lay woo, mooy defar retour ci boppam, moom ki nga xam ne moom nga doon bëgg di sàkku bëggante moom.
Fas yi nii.
Fas yi lépp loo mënuma ca yor lu doy. Bis bu nekk dama am téléphone bi chaque jour, wax naa ne bu dee 100 appel yi, 80 yëpp maanaam fas gi moo tax ñuy woote. Te ñi ci ëpp ñi ciy woote maanaam nit ku ma ci jëflanteen mu gis ci résultat am ci njëriñ, boole la ak nit nga boole ak nga woo ma téléphone wax ma li nga may wax, ma wax la li ma lay wax nga def ko, incha allahu taala coono boobu dina wàccoog yow alaji dégg.
Mais sëñ bi, ma bëggoon ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy lan mooy aar doomu aadama. Digg naa Saalum Saalum ku mu defaral gàllaaj gu baax bu la ko joxee, képp ku lay jéem a liggéey baa mu lay fexeel mën na faa jaare sax ñàkk bakkanam. Digg naa kaaraange dafa am loo ci man.
Kaaraange moom dañuy wax nit ki lépp loo xam ne mu ngi koy sàkku ci ab sëriñ, lam ci war a jiital mooy kaaraange. Ndax jamono ji yàqu na te nit ki li nga war a def mooy fexe ba të. Të nag fi muy tàmbale mooy boo fexee ba të nit ñi, da ngay fexe të jinne yi. Ndax tey doomu aadama Yàlla may na ko moom bu tëlee dafay sant jinne. Te it képp koo xam ne sa kaaraange yeggul ci mën a të jinne, nit ki bu ñu la sante jinne mën nañ laa jàpp. Te dafa am kaaraange yoo xam ne dañuy wax ne képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, muy jinne di seytaan di doomu aadama, amul kenn koo xam ne am nay pexe yu yegg ci mën laa lor wala mën laa jàpp ci wàllu gàllaaj. Te loolu nag am na ci loo xam ne benn sunguf boo xam ne dañ la koy jox nga boole ko ñetti bari fetal nga sangoo ko 3 fan, incha allahu taala képp koo xam ne mu ngi jógati jëm sa kaw sax, ku Yàlla dimbali sax du ko def. Ndax tey jii bu nit jógoon tey jii ci dëkk bi jëm ci beneen dëkk ne dafay yóbbu sa tur yow, maanaam dafay accident, dafay faatu ci yoon bi. Bu fekkee nag pexe yoo xam ne tey daf ko waxoon ak sëriñ saa mu jox ko alal, waaye bu doon sàkku alal ju mu ko defee it, loolu moom doomu aadama du am xéwal gu mën a demee di la liggéey ala kulli alal dégg.
Mais sëñ bi, dama seetlu sa waajur li mu doon liggéey ci këyit. Tey boo nee Saalum, li ko dalee ba côté Siwal bi jàpp Kaffrine, ndukkumaan bi yëpp, boo nee ki fi dàq ñaan ci wàllum papier, ñu ne la sëñ Mor Siñaan, sëñ Omar Siñaan moo ko fi dàqoon. Mais tey dafa am lu mu la bàyyeel loo xamante ni yow ci boppam yaa jël relève bi di ko liggéey, di ci dimbali jaam Yàlla yi, muy ñi bëgg papier ak ñi bëgg visa pour tukki.
Loolu de li ma ciy wax mooy man ko waat ci Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, ndax dalaguma ci moo tax. Wallahi lancé yi mi jëflante guma ak doomu aadama ci mbirum papier te awma ci résultat. Loolu nag Yàlla sunu borom moo ko dogal. Moo xam koo xam ne da ngay sàkku permis ci bitim réew, lum jafe-jafe, lum compliqué compliqué, suñ ci déggante insha allahu taala ma xool say mbir, defal la istixaar ruuxaaniya, wax la li nga xam ne moom la say mbir di laaj nga def ko, insha allahu taala loolu da nga koy am. Bu dee nag ki nga xam ne dafay sàkku visa tamit, jour bi nga xam ne dafay war a dem sàkku ji visa bi, maanaam ci lay déposé, bis ba rek laa bëgg a xam. Ndax bis bu nekk dafa am ci tabbixa bi muy dox, bis bu nekk dafa am biddiw boo xam ne mooy dox, bis bu nekk dafa am sarax yoo xam ne moom la ñuy taamu ci jour boobu. Suñ ko defee lee ndem soob na suñu borom tabaaraka taala daf koy am. Li ma la wax rek mooy mosuma jëflante ak doomu aadama ci mbirum papier te amuma ci loo xam ne moom laa bëgg. Boo bëggee mën naa jël sama téléphone wan la retour yi nga xam ne ñu ngi ko ci am. Loolu nag duñ ko ndamoo, waaye li ci gën a taxat may wax mooy mbirum papier Du ma ci laaj doomu aadama xaalis boo xam ne dama naan la lii nga may fay ngir ma ñaanal la ci. Loolu man maa koy liggéeyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku mbirum papier, woo ma ñu déggante, ma seetal la say mbir, wax la sarax yi nga war a génn, wax la jour bi sarax yi ci war a génn, wax la biddiw bi ci daw, jox la solution boo xam ne boo ko defee incha allahu taala sunu borom dina la yéwénal say mbir, alaaji dégg.
Dama seetlu ñi fiy ñëw di liggéeylu li ci ëpp ay commerçant lañ, ay jaaykat. Sëñ, dafa mel ne Bayre Njaay dafa am lu garaaw loo ciy def.
Bayre Njaay dafa am Bayre Njaay yoo xam ne dañuy wax ne nit ki lépp loo xam ne yaa ngi tiim di ko jaay ci àdduna ak lu mu mën di doon nag, dañuy wax ne bu doon ay nefere sax nit ñi dinañ ko jënd, ndax loolu duñ ko sañ a bañ. Ndax li nga xam ne moom la ñuy liggéey doomu kii bi, bayre bi daf ci am loo xam ne ci doomu aadama lay bokk. Moom la ñuy soxla, dañ koy jël lakk ko ba mu nekk sunguf, ñi jël ko jox boole ko li nga xam ne moom la ñuy bind, nga koy sangoo, lii nga koy wis ci sam njaay. Képp koo xam ne doomu aadama nga yor say tànk di dox, bu gisee loo xam ne yow yaa ngi koy jaay te mu soxla ko, du la romb ba ilaa yawmi diini. Nga xam ne tey jii bu doon ñaari magasin la, yow nga am ko, kii amu ko. Tey même nit ñi bu ñu doon rang sa place 30 minutes sax, maanaam kee am ko, ki nga jàkkaar lool duñ dem ci moom. Loolu nag dafa ànd ak foqet. Foqet nag boo ko déggee mooy nit ki yéen ñaar te bu ngeen doon xëccoo dara lu mën a doon, borom foqet gi mooy li nga xam moo koy téye ci loxoom. Kon Bayre Njaay yor nañ ci lu wér loo xam ne li ma la wax, buñ la ko joxee nga wis ko ci sam njaay, insha allahu taala boo jaayut kenn du jaay. Te dama ne la ginnaaw kër sax boo ko doon jaay, boo ko ci wisee insha allahu taala nit ñi dinañ ko jënd, alaaj dégg.
Gis naa ne sa waajur ab liggéeyam bokk na li ci ëppoon dugg xalwa, mais seet nañ ne année yi yëpp lépp luy xalwa rek yaa koy dugg. Nit ki ban problème ak ban soxla lay am ba mu jaral ko xalwa rek mën a faj aajoom?
Xam nga loo gis ci àdduna rek tolluwaay la. Xam nga bi nga xàmmeli ko ba léegi dégg goo fenn fu ñu naan liir bi la ñuy dugal xalwatu. Xam nga loolu gisugoo ko. Kon nit ki dafay dem ba toll ci niveau boo xam ne ay mbiram moo laaj loolu. Ndax en général ñi ëpp li ñuy dugal xalwatu mooy da ngay gis nit ñoo xam ne dañuy sàkk lu rëy, di sàkk lu kawe. Te dañuy wax ne nag ku bëgg lu rëy da ngay def lu rëy. Te xalwatu mooy yoonu ñaan Yàlla bu nga xam ne nit mënu caa jaaree sàkku ci mbir ci sunu borom tabaaraka taala te sunu borom du ko may. Ndax kat li ngay jaayante sa diggante ak sa borom, bu fekkee ci ñi nga xam ne dañ koy jaar nag ci tur ismala ansam moo tax may wax, li ngay jaayante sa diggante sa borom mooy da ngay woor, doo lekk loo xam ne lu am ruu la, ba noppi waxtu wu nekk yaa ngi wéetal sa borom ci turam yu màgg yi, doo nelaw. Kon kooku loolu amul benn xaajo boo xam ne doomu aadama da koy sàkku ci diggante ak boromam, jaar ko ci tur yi nga xam ne moom laa lay wax nag, te suñu borom tabaaraka taala du saafara loola. Waaye nag xalwatu doomu aadama bu nekk war ngaa góorgóorlu sa kéem kattan, donte sa dund benn yoon la sax nga fexe def la ko, ndax mooy li nga xam ne mooy wane doomu aadama bi mbiru baatinam lépp yëpp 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 yëpp. Waaye ci xalwatu la doomu aadama mën a jaar xam ko ba tàggat rawxaanu doomu aadama ba mu ñëw jàkkaarloog moom, wax ko lépp lu nekk ci doomu aadama bi, wax ko solution yoo xam ne bu ko defee ala kulli haal nit ki fi mu bëggee yegg ci àdduna, suñu borom tabaaraka wa taala dina ko yegg, dina ko fa yeggal, ala ji dégg.
Tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni day dund bëggut a dugg kaso, yan kaaraange nga jàpp ne bu ko defee ci yaramam Yàlla mën na ko musal ci coowi kaso? Parce que ndogal dafa gaaw de.
Ndogal gaaw na lool lool lool. Xam nga bu fekkee ne ñi nga xam ne sax xam nañ xeeti tegtal yi may wax, am na baat bi ñuy wax baatu muddahamataani. Képp koo xam ne bind na ko ci resu xar nga lekk ko, dañuy wax ne ba ilaa yawmi diin yow doo dugg kaso. Waaye nag ñun am nañ ci tegtal yoo xam ne képp koo xam ne ñëw nga ci sab tànk lañ la koy bindal. Buñ la ko bindalee sab tànk nga dem ba ngay duggee ci biir suuf, dañuy wax kooku caabi du ko féetee ginnaaw. Am na ci loo xam ne ci ginnaawu doomu aadama bi lañ koy bind, ay baat la, ay talsam la yoo xam ne boo ko bindee ci ginnaawu doomu aadama bi ba muy tëddee ci biir bàmmeel, kooku caabi du ko féetee ginnaaw. Waaye ñi nga xam ne tamit am na ñoo xam ne am na ci ndomb yoo xam ne ñu ngi koy liggéey, ndomb yaa ngi nii, képp koo xam ne yaa ngi koy takk 12 gaw la, ndomb gi nga xam ne xarum benn melo lañ koy ëwee. Dañuy wax ne même bu fekkoon da ngay jaay lu ñuy tere sax, doo mos a taseeg alkaati, doo mos a taseeg duwaañ, waaye it kenn du la mos a jàpp ba ilaa yawmi diin. Waaye nag loolu it nag duñ ko def, duñ ko jox ku nekk, ndax it am na loo xam ne soo koy def wala ku ñëw nga jox ko ko, kon yow yaa xiirtal nit ñi ci ak njubadi. Waaye am na nit ñoo xam ne seen liggéey da koy laaj. Ala kulli haal laaj dëkk.
Bassirou Diomaye Faye am na loo ci waxoon, am na loo waxoon tamit ci élection yi, li tamit bëggoon naa nga dellusiwaat ci.
Waaw, élection yi moom boo gisee les jamono yële passé daf ci am loo xam ne bi ma ko gisee waxoon ko ci mbirum Ousmane Sonko. Vidéo yaa ngi fi, yaakaar naa bu la neexee mën koo jël nga dugal ko. Na leen de ba fii may wax ak yow gisuma Ousmane Sonko bokk ci élection yi. La taxoon ma wax ko it nag, dama ko gis ñetti guddi yoo xam ne dafa tege la, ma wax sarax yoo xam ne waxoon naa ne buñ ko defee incha allah suñu borom mën na leen dafa tawfeex. Ba ma defaate beneen émission encore waxaat leen ne ba fii may waxee sarax yi génnut. Waaye na leen nag ñaan Yàlla mooy loo xam ne tëliwul dara. Man luñ ma wax ne mëntu nekk sax, gëm naa ne nit bu ñaanee Yàlla loolu mën naa nekk. Dégg nga biñ waxee loolu nag, Gars yi am na ñu doon woote ne dañuy def ay sarax, dañuy def ay sacrifice, waaye dara. Waaye ba fii may waxee ak yow nii, Ousmane Sonko mëntu bokk. Xam nga loolu moom pa weesu na. Waaye kii nga xam ne moom la ñu woowee Bassirou Diomaye Faye, am na ci loo xam ne soo ko waxee sax nit ñi dañuy wax ne sëriñ bi day toog rek di wax. Te am na loo xam ne ba fii may waxee yow man Bassirou Diomaye Faye gisuguma ko mu nekk président ci réew mi. Ndax biddiw bi, xam nga nit lépp lu ñuy sàkku ci àdduna rek ay biddiw la. Kenn ku ci ne nag ña ngi koy sàkkandool, dafa am pouvoir boo xam ne doomu aadama daf koy am. Ci pouvoir yi ne dañuy ëppante doole. Ëppante doole googu nag mooy tax nit ki tey man ak yow bu ñu xëcc wala man ak gone gu ndaw, su ma ko xëccee, suñ jàppee ñaari loxo, su ma xëccee man mooy gone gi mooy ñëw. Léegi nag kon li nga xam ne mën naa tax moom fi mu bëgg yegg mu yegg fa, wala boog ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci ginnaawam ñu yegg fa, mooy ñaan Yàlla dëgg ak ay sacrifice, ay sarax yoo xam ne dañ ko war a mën a def ngir moom mu génn ci kose gee mu nekk, mën a delluwaat ci activité am, waaye it mën a tax it suñu borom yéegal ko fi nit ñi bëgg mu yegg fa. Waaye daal li ma la wax mooy siis bi nga xam ne fa laa gis président, man gisuma mu toog ci. Gis naa nag ki ci toog moom du ma tudd turam. Yaa ngi dégg, mu toog ci, waaye mbooloo mu bëri taxaw wër ko di xëcc ci loxo, waaye fi mu toog rek fa la toog. Te yeneen émission bii di ñëw, insha Allahu taala, balaa élection yi dina ñëw, maa ngi la diw sàngam la. Te ci kàttanu Yàlla bis baa moom mooy nekk président de la République alaaj dégg.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, santaat sunu borom bi tabaaraka wa taala, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanalaat julliti Yàlla yépp nag, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu waxtaan wala nga dégg ci kàddu yoo xam ne neexu la rek, ñu ngi la koy jéggalu, ñu ngi lay baalu àq, te xam ne ñun ay mbindeef lañ, ay jaami ay jaamaati jaam rek lañ, te xam ne jaamu sunu borom moom mooy juum. Waaye maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaanal ñëpp xéwal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu alaaj dégg.
Mbokk yi, gis ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Mor Signane waxtaan tey. Mu nekkoon waxtaan woo xamante ni xam-xam rek moo ko lal, doon jaar ci événement yi nga xamante ni jotoon na fee xew ak ni événement yi demee, mu doon ci andi ay leeral. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.